Président Bassirou Diomaye Faye ak le président Ousmane Sonko laay lancer message directement en tant que citoyen sénégalais. Kii di Demba Ka, di sénégalais comme man, fan yéenee passé si ginnaaw wax naa ay dëgg jëmale ko si kawam ba tëdd si kaso, ñu def ma mandat dépôt instruction. Loolu yëpp d'accord naa, voilà. Mais li ma bëgg mooy xamal lan que tous les Sénégalais soient égaux devant la justice. Waaw, parce que man du ma tuuma, du ma sos, lépp lu may wax dëgg la. Billahi wallahi wa tallahi, barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yéen seen bopp xam ngeen ni li ma wax dëgg la. Voilà, te askan bi xàmmee na, ràññee na. Waaw, barki Démo Ndiaye, yéen a arrêté litige foncier yi. Waaw, te boo leen arrêté ay suuf yoo xamante ni 21 hectares, ki moom 21 hectares yi, xaalis bi mu dépensé pour am 21 hectares yooyu noonu, 2 hectares la si mën a am. Kooku sàcc wala du sàcc? Ah, ñi fayul impôt yi ak taxes yi diggante 2012 ba 2024, yéen ñëpp xam ngeen leen. Voilà, xam ngeen ñëpp ñi fayul impôt yi ak taxes yi. Waaw, te président Ousmane Sonko moo ñu wax barki Démo Ndiaye que ni loolu détournement deniers publics la. Voilà, kon tey si tey dañoo xeex ay at ba mu am ay martyrs yu dul jeex, Yàlla leen Yàlla xare àjjana. Man mii di wax ak yéen personnellement, depuis 2018 maa ngi xeex injustice ak ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Waaw, ak banditisme d'état nguuru Macky Sall, ba tëdd si ay kaso, am si ay attaques, ay menaces de mort. Waaw, ba traumatisé si, am si ay séquelles ba léegi. Kon tey si tey, Yàlla nañu Yàlla saxal si dëgg, nax même bu dee daf ñuy rey sax, Yàlla nañu Yàlla saxal si dëgg. Waaw, mais lu ñu bëgg mooy na yoon def yoon, tous les Sénégalais soient égaux devant la justice, ngir Yàlla Rasulullah. Waaw, gëm nañ leen, wóolu nañ leen, te nañu jaay jub-jubal jubbanti. Waaw kañ, ku ma am ndey, ku ma amul ndey dañ Sénégal. Kon ngir Yàlla Rasulullah, ñi ngi yàqamti di seetlu bu baax a baax a baax. Waaw, fu yoneen di mujjee ki bëtam. Voilà, nañu si dimbali ngir Yàlla Rasulullah, na yoon def yoon, ñu bañ a protéger kenn. Waaw, di leen xamal tamit ni koo leen protéger rek, haute trahison lay nekk, te Yàlla ñu si Yàlla musal. Waaw, te trahison jigul kenn si lenn, waaw, ak fenn. Waaw, parce que Dieu n'aime pas les traîtres, te loolu Yàlla moo koy àttal suñu bopp. Waaw, te bu fekkente ni ñii nii saawaay, ñoom ñëpp Macky Sall lañ àndoon, nekk ay conseillers, am ay privilèges, opportunités yu dul jeex. Waaw, bërki Démo Ndiaye, même bi Macky Sall bàyyee sax, Amadou Ba nañ demoon di jàppale. Waaw, pour système bi continuer. Ñii seen yéene bu antu woon tey, gaan projet bi dee na bu yàgg. Waaw, yéen xëy na gaan même boo leen deewul sax, yéen a ngi dee si kaso bi. Président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, kon ñu ngi leen di fàttali, leen wax maanaam ngeen dellooy seen xel bu baax a baax a baax, ngeen dimbali ñu, ndax ñun ñëpp ay sénégalais nañ. Man sénégalais laa, fii laa juddoo, màggee fi, yaroo fi. Waaw, maintenant Ndakaaru Njaay jël Jóob. Kon nañ ñu dimbali ngir Yàlla Rasulullah, na yoon def yoon. Waaw, incha Allah rabbi nax ah lépp ngi suñu kanam, ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax a baax. Yasaay Xalifa rappeur laa mi ñu askan wi noonu naa fex yi. En tant que citoyen sénégalais, kii di Demba Ka, di sénégalais comme man, fan yéenee passé si ginnaaw wax naa ay dëgg jëmale ko si kawam ba tëdd si kaso, ñu def ma mandat dépôt instruction. Loolu yëpp d'accord naa. Voilà, mais li ma bëgg mooy xamal lan que tous les Sénégalais soient égaux devant la justice. Waaw, parce que man du ma tuuma, du ma sos, lépp lu may wax dëgg la. Billahi wallahi wa tallahi, barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yéen seen bopp xam ngeen ni li ma wax dëgg la. Voilà, te askan bi xàmmee na, ràññee na. Waaw, barki Démo Ndiaye, yéen a arrêté litige foncier yi. Waaw, te boo leen arrêté ay suuf yoo xamante ni 21 hectares, ki moom 21 hectares yi, xaalis bi mu dépensé pour am 21 hectares yooyu noonu, 2 hectares la si mën a am. Kooku sàcc loolu du sàcc? Ah, ñi fayul impôt yi ak taxes yi diggante 2012 ba 2024, yéen ñëpp xam ngeen leen. Voilà, xam ngeen ñëpp ñi fayul impôt yi ak taxes yi. Waaw, te président Ousmane Sonko moo ñu wax barki Démo Ndiaye que ni loolu détournement deniers publics la. Voilà, kon tey si tey dañoo xeex ay at ba mu am ay martyrs yu dul jeex, Yàlla leen Yàlla xare àjjana. Man mii di wax ak yéen personnellement, depuis 2018 maa ngi xeex injustice ak ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Waaw, ak banditisme d'état nguuru Macky Sall, ba tëdd si ay kaso, am si ay attaques, ay menaces de mort. Waaw, ba traumatisé si, am si ay séquelles ba léegi. Kon tey si tey, Yàlla nañu Yàlla saxal si dëgg, nax même bu dee daf ñuy rey sax, Yàlla nañu Yàlla saxal si dëgg. Waaw, mais lu ñu bëgg mooy na yoon def yoon, tous les Sénégalais soient égaux devant la justice, ngir Yàlla Rasulullah. Waaw, gëm nañ leen, wóolu nañ leen.
Te nañu jaay jub jubal jubbanti. Waaw kañ, ku ma am ndey, ku ma amul ndey dañ Sénégal. Kon ngir Yàlla wa Rasulullah, ñi ngi yàqamti di seetlu bu baax a baax a baax. Waaw, fu yoneen di mujjee ki bëtam. Voilà, nañu si dimbali ngir Yàlla wa Rasulullah, na yoon def yoon, ñu bañ a protéger kenn. Waaw, di leen xamal tamit ni koo leen protéger rek, haute trahison lay nekk, te Yàlla ñu si Yàlla musal. Waaw, te trahison jigul kenn si lenn, waaw, ak fenn. Waaw, parce que Dieu n'aime pas les traîtres, te loolu Yàlla moo koy àttal suñu bopp. Waaw, te bu fekkente ni ñii nii saawaay, ñoom ñëpp Macky Sall lañ àndoon, nekk ay conseillers, am ay privilèges, opportunité yu dul jeex. Waaw, bërki Démo Ndiaye, même bi Macky Sall bàyyee sax, Amadou Ba nañ demoon di jàppale. Waaw, pour système bi continuer. Ñii seen yéene bu antu woon tey gaan, projet bi dee na bu yàgg. Waaw, yéen xëy na gaan, même boo leen deewul sax, yéen a ngi dee si kaso bi. Président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye. Kon ñu ngi leen di fàttali, ngeen wax maanaam ngeen dellooy seen xel bu baax a baax a baax, ngeen dimbali ñu, ndax ñun ñëpp ay Sénégalais nañ. Man Sénégalais laa, fii laa juddoo, màggee fi, yaroo fi. Waaw, maintenant Ndakaaru Njaay jël Jóob. Kon nañ ñu dimbali ngir Yàlla Rasulullah, na yoon def yoon. Waaw, incha Allah rabbi nax lépp ngi suñu kanam, ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax a baax. Yasaay Xalifa rappeur laa mi ñu askan wi noonu naa fex yi.